Su desul ci waxtu lu bari ñu daaneele laaj bii. Kon boroom laaj bi daf ne: limaada as-saudiya tadribu al-yaman wa lam tadhab li tahrir al-Quds? Nee na lan moo tax Arabie Saoudite di bombarder Yaman te demul xeexi pour delloo si Quds? Ala kulli xaal, benn laaj boobu xam naa ku demoon ba ca ambassade ba nga laaj leen ko, foofa lay gën a, fa lay gën a amee place. Waaye bu dee nag kuy analyser rek ci liy xew, dañuy wax ne Yaman la fa xew, man jàpp naa ne moo yées sax li xew Quds. Xoola benn kuréel boo xam ne ay rafida lañ, ñoo xam ne turu jullit lañ wax ne moom lañ yor de, waaye gëm nañ ne Alxuraan bi nga yor dafa manqué. Guddeeg bëccëg ci saxaaba, saaga saxaaba yi ak soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lañ nekk. Lépp loo xam ne loo gëmoon yow jullit muy pas-pas, loola ñoom dañ koy màbb. Gëm itam dem ba jëmmi jamono ñuy déclarer ne ñoom nguuru Furs ga amoon muy Perse yi na leen lislaam daaneele woon bu njëkk, dañoo war a delsiwaat ñoom pour daaneel arab yi, parce que mënuñoo wax lislaam kon jullit yépp dal seen kaw. Waaye ñu ne ginnaaw arab yi dañ leen a daaneeloon ci jamonoy Omar ibn Xataab, ñoom dañoo war a delsi pour daaneel leen. Am réew nekk ca gannaaw làqu di leen financé, ñi ñëw daaneelu gouvernement, dàq njiitul réew la fa nekkoon, nangu armée ba, di def seen déclaration yoo xam ne comme sa wara. Seen déclaration bu mujj biñ mujj a def, dañoo wax ne léegi te li ma lay wax ni du yamane yi nga xam ne ay chiite lañ yu nekk Iran ñoo koy wax, mais Iran ci boppam seeni njiit ñoo koy wax. Ñoo ne nun daaneel nan ñeenti capital yi réewi arab, léegi nag li nu dese mooy Riyad lañ jëm, maanaam fas yéene daaneeli Arabie Saoudite, dem Màkka nangu ko ci seeni loxo. Su ko defee ahlu sunna ci kaw suuf moom dañuy féeteeg leneen, waaye fu ñu wéeru moom wala fu ñuy dem di aji wala yu mel noonu moom dootuñu ko am. Kooku moom mooy li wér. Kon nag foofu àggoon nañ ci toog di seetaan mënatul woon a nekk. Maanaam ñii dañoo dem ba am ku leen menacé ne ci sa kaw laa jëm. Te it lu dëgër la loo xam ne ñooñu liñ leen joxoon ci ay ngànnaay kenn xamul nu mu toll. Doy na ci sëkk nga xam ne 5 fan a ngi ñuy bombardé ay place yu ngànnaay kese ba léegi jeexagut. Beneen ba ca des mooy njiitul réewum Yaman ci boppam, ki nga xam ne bañ defee seeni élection moom lañ tànnoon, moom ci boppam moo woote ak wallu ne kaay leen dimbali ma. Arabie Saoudite ak ñoom àndal ñëpp ñu àndandoo dem dimbali ji ko ci, ndax ndimbal loolu dimbali seen bopp la. Loolu ci wàllu analyse jàpp naa ne loolu mooy li xew ba tax cong moomu daal di am fi saasi. Kenn ku nekk nag mën ngaa am sa jàngatinu bopp, waaye man noonu laa ko jàngate, te it moo dëppoo ak li nga xam ne mooy li sax ci xabaar yi ak ci doxalinu ñooñu ci kaw suuf. Wallahu taala aalam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk Alxaqu Saabit, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaar. Fas yéene ñëw ak yéen ci kàddu yi nga xamante ni mi ngi jugee ci laaj boo xamante ni daa am ku ko laajoon docteur Ahmed Lo ci lan moo tax Arabie Saoudite demul taxriir Quds, maanaam libéré ko, te lu tax demut libéré ji waa Quds, taxriir leen, ba pare dem di dóor waa Yaman. Tontu bi mu ci tontu nag ci leen bëgg a ñëw, maanaam ci jëmmi tontu bi. Ñu fàttali ni waxtaane ay principe mu ëpp solo fuuf waxtaane ay asxaas. Li ñu tax a jóg mooy wax ji, ndax dafa laal ñaari mbir yoo xamante ni lépp ci al umma al islamiya lay dellu, muy xeex bi nga xamante ni mooy yàgg lool, te mooy al xadiya al markaziya lil umma al islamiya. Loolu itam mboolem ñi nga xamante ni dëggal nañu seenu njullit, yëg li nga xamante ni alxadiya al palestine représenté na ko, ñoom ñëpp nangu nañ ni maanaam xadiya bi nga xamante ni moo nekk ci xolu Problème mu jullit yi nga xam ne tey su fekkonte ni problème mu jullit yi ab oto la, dañ naan moteur ba mooy alxadiya alfilastiniya bi nga xamante ni waxuma sax mooy problème bi gën a mag ci monde islamique, waaye bëri na tey ay xew-xew ak ay yëngu-yëngu yoo xamante ni ci àdduna bi la am, te lépp day dellu ci alxadiya alfilastiniya bi nga xamante ni bokk na ci li gën a tax ñuy ñëw ci waxtaan wi. Kon laaj bi mooy lan? Mooy waa ji dafa laaj docteur Ahmed Lo ne ko lan moo tax Arabie Saoudite demul libéré ji Xudsu di door Yaman. Moom mu tontu ni laaj bi am na fu mu placé woon, maanaam ca ambassade ba la gënoon a placé. Man nag c'est la première fois ma dégg docteur tontoo la mel noonu, ndax bëri waana lu ñu koy laaj loo xamante ni jàpp naa ni manees na ko wax ne ko tontu ba day am na fu mu gën a placé fu dul foofu muy toog di joxe ay tontu. Waaye xadiye bi itam terewul li muy wax loolu lépp joxe na ci xalaatam, tudde ko analyse. Kon ñun itam ci asaas boobu la ñuy analyser waate ay waxam ak jëmmi problème Quds ak problème mu Yaman. Yahud yi kon ñoom yahud yi kan la ñuy saaga? Yahud yi ñoom ci seeni téere, soo demee ci Tawraat bin taxriif, lan fa wax suñu boroom ci lu bon, melokaan yu bon yin ko melal, melal ko yonente yi, jéggi na dayoo. Boo demee ci Tawraat bi ñu taxriif, pour moom day wane ni ñii Arabie Saoudite di dal seen kaw moo gën a yell dal ci yahuud yi. Xeex ba xeexu yahuud yi. Yahuud yi nee nañu Yàlla ci Tawraat ni ñu koy melale, Yàlla ju ñàkk xam-xam la, Yàlla jooju. Ndax nee nañ Aadama bi ko Yàlla bindee indi ko ci aljanna, Aadama ak Xawa dañoo déggoon Yàlla di temp ay tànkam. Loolu tam xam nañ ñi taj siim, loolu xaw nañ koo nuróoleeg yahud yi. Muy doxa ci tànkam, Yàlla ni Aadama ay na antuma, ana ngeen? Aadama ak Xawa di leen laqatu, kii di leen wër, Yàlla di leen wër. Foofu loo fi mën a dégge kon yahud yi nee nan Yàlla ju amul, Yàlla jooju kon Yàlla du Yàlla ju xam lépp, kon du aalimul xayb. Ñu dolli ci ni ci seen Tawraat bi ñu taxaree pour wala ni la yahud yi ku leen gën a yées ci àdduna ba tax nga ni leen fi tegg dem di xeex ak ñeneen, loolu amut. Yahud yi wax ni sajara boobu lee Yàlla tere woon Adama ak Awa, nee nan Yàlla dafa sajaratul maarifa la woon, ndax nee nan Yàlla dafa bañoon Adama ak Awa lekk ci garab gi ngir xam li mu xam moom. Kon day mel ni kon foofu la Yàlla xam bëriwut. Ñu tudde ko Yàlla ju, ñu melal ko mu mel ni Yàlla ju iñaan, tabalbalul alsun ci tour de Babel. Ndax yahuud yi dañuy wax ni nit ñi wenn làkk lan doon wax. Nee na bi leen Yàlla gisee ñu wax jenn làkk, ñu iñaane ko, Yàlla iñaane leen wenn làkk wi ni wax ngir bañ ñu kompaloo ko. Yàlla def li ñuy wax tabalbalul alsun ci tour de Babel. Ci Babel mooy ci Irak, moom lañ tuddee Babylone, am na fa lu ñu tuddee tour de Babel. Nee na Yàlla fàdd leen ñii di wax làkk yu wuute, te Yàlla moo ñu wax ni ñu nee na seen couleur yi ak seen làmmiñ yu wuute yi, Yàlla nee na loolu aaya la. Mu mel ne kon Yàlla ju iñaan joo xamante ni amul kàttanu bu ko nit ñi doon kompaloo. Loolu li ñu wax ci Yàlla bëri na, maa ngi tuub nettali gi. Ñëwal ci yonente yi, tuumaal nañu suñu maam Ibrahim ni ba daa joxoon soxnaam Saarata Firawna, te nee na ba mu ko jox waxu ko ni ko sama jabar la, daf ko wax ne ko kii sama sœur la, ngir bañ mu am gêne, te la lu mu ko joxe woon ngir mu njaalo ak moom. Ñu tuumaal Yaquub ni Yàlla na ma Yàlla baal sax, tuumaal nañ ko njaalu ci boo demee ci seen Tawraat yi ak Talmud yi. Tuumaal Luut ni dafa njaaloo woon ak doomam, am ci ay seex. Yii yëpp may wax nag, damaa bëgg a wax ni kan moo mën a taxaw tey yahud yi nga xamante ni tey ñoo taxaw nangu Quds ci loxo ay jullit, nga mën a taxaw def ko awlawi, def awlawi beneen xeex boo xamante ni du xeexu Quds ak Israël, ba mën a taxaw daan ni Arabie Saoudite, ngay analyser ni Arabie Saoudite xeex bii muy xeex ci Yaman moo ëpp awlawiya taxriiri Quds, comme ne ko waa ji laaje. Muy lu doy waar. Muxaddima yi ñu def yépp nag, maanaam dañoo bëgg a wane ñen ñooy yahuud yi, soog a ñëw dëgg-dëgg ci problème mu Xudsu, problème mu Israël ak Palestine, xeex ba lan la. Soog a ñëw nag ci xeexu Yaman, su noppee nag soog a ñëwaat ci waxi Ahmed Lo jim wax ni ñii Arabie Saoudite di xeexal, xeex booba moo gën a yella wala moo gën a ñooña ñoo gën a yées ña nekk fële muy Xudsu. Xudsu ma fàttali ni kon xeex ba xeexu yahud yi ma wax la ak ay jullit, ay jullit yoo xamante ni moom kenn mënta naatable seenu jullit. Dafa bokk ci ndénkaan yi yonente bi sallallahu alayhi wasallam mujjee ndénkaane, mooy génne yahud yi ci sibu jaziratul arab. Gis nga loolu dafa métti woon yahud yi ba am na seen xaaxaam yi wax ci seen asfaar yi, wax ni yonente bi wax ni Muhammad, ñu baal ma ci wax ji noonu lañ ko waxee, ñu baal ma itam ci lii may wax, ñoom ñoo bind ni Muhammad buñ ko rayoon daggate ko def ko ci cin, bu noppee ñu jox ko ab dawkat, ñu baal ma ci wax ji, mais li may wax nii dama bëgg a wone gën a bon gi yahuud yi gën a bon ci kaw suuf, bañ gi nga xamante ni yahuud yi ñooñu gën a bañ ci kaw suuf, ak yella gi nga xamante ni su fekkonte ni am réew am na problème bu mu war a jug ngir saafara ko ba ci ëpp awlawiya moo di problème Quds, mooy problème mu julli ñaa xamante ni ñoo nga nekk foofu ci Quds, ñu leen di rey guddi ak bëccëg, nga xam ne ay guerre dana ñëw ñu rey ci ñoom ay junni. Maa ngi fàttali ko guerre boo xamante ni Israël moo ko doon def ak Palestine. Koor Palestine yi dañ daan woor ba ngoon, nga gis famille boo xamante ni 10 nit lañ ciy rey ci genn ngoon. Nga gis guerre famille boo xamante ni 12 nit lañ ciy rey, woor ba ngoon duñ doge lenn lu dul ay bomb di rey, di bombarder jàkka yi. UNRWA gi nga xamante ni sax Nations Unies moo ko moom, ña fa demoon di dàq doon leen di rey. Ambulance yi nga xam ne moo daan yóbbu blessé yi dañ leen daan bombardé waale, daan bombardé ay école, di bombardé jàkka. Fo yonente bi dénkaane woon na ni yahud yi nañ leen génne si jaziratul arab. Yahud yi daan ni mu del fi ci leen doon wax ci yonente bi, ñu ne Muhammad moomu buñ ko defoon loolu lépp du tax ñu fayu li mu ñu def, du tax ñu fayu li mu ñu def, ndax suñ teraanga jëpp moo ñu ko xañ, ndax moo ñu génne woon Madina. Li nu bëggoon ñoom yahud yi te mooy tasaare ak jaamu Iblis ci kaw suuf, yonente bi daf leen koo xañ ci bu mu ñëwee. Ñu ne ñu moo tax suñu yaakaar jëpp. Ñu doon liggéey nag ci delsi Quds ci 1897, waxtaane woon nañ ko fi. Ñu dajaloo ngir naka la ñuy def ba am dawla yahudiya fi xalbil uruba wal islam, waaye naka la ñuy def ba yilif àdduna, naka la ñuy def ba xeex diine l'islam. Ñu def seen muamara kawniya boobu di del islam wal muslimin. Waaye nag ban koy defal li tax nag yenn wax yi waree su ko kii yéem yenn yéem yi ban koy def, ñoom abadatu seytaan yooyu ñi ngi ci àndoon ak ay xawana, ay traître yoo xamante ni nee nañ ay jullit leen, te ñooña bokk na ci tey ñii nga xamante ni ñoom leen génneloo woon xilaafa islamiya, mooy ñii créé tey Arabie Saoudite. Loolu yàgg nañ koo leeral. Nga xam ni Abdul Hamid Assani, ma fàttali ni ab saazili la woon, bindoon na leetar sëriñam di ko nettali naka la yahuud yi bëgg ci xeexu ci pour am réew ci Xudsu ak ci Palestine. Xudsu nekk ci biir Palestine, nga xam ne àggoon nañ sax ba ci ne ko kaa ñu jox la 1 million de lira ak or, mu ni loolu bu leen ma ko joxoon ak suuf si ba mu fees del ak or, du ma leen bàyyi ngeen am suuf ci Palestine. Nan lan def? Ñu créer ñaari guerre mondiale, te ñetti guerre mondiale la. Guerre bu nekk amoon nañ ci ay objectif. Guerre bu njëkk ba daane xilaafa islamique lañ ci jublu woon.
Après def li ñuy wax balkanisation, daggat réew yi ay jullit ba pare buñ ko defee ay daggat daggat placé fa seeni nit. Moo taxoon ñu demoon ci arab yi di leen wuutaloo ak uruba ak nationalisme arabe. Nga xam ne demoon na ba arab yi tey woote ak nationalisme moo leen gënaloon woote umma bi nga xamante ni ci la ñu Yàlla tënk. Ñu dagg umma bi, wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu jooju. Ñoom ñu jug nag ngir jàppaloo ñu ci buumuk iblis. Te yemuñu ci de, bii ni def balkanisation di dagg réew jullit ay réew réewaan, réew mu nekk placé woon nañ fa nit yii ay buur lan fa placé ñuy doonante nguur ga, yii ñu placé fa ay abadatu cheytaan ku demee ni Mustafa Kemal Atatürk nga xam ne franc-maçon la woon de 33 degré, yii ñu def fa ay militaire nga xamante ni ñoom sàmm intérêt abadatu cheytaan yi, bu jaree ñu rey seenu askan ba mu jeex, comme ni ñu ko gisee ci les officiers libres ci Égypte ak yeneen ak yeneen. Loolu lépp nag maa ngi bëgg a wane problème mu Xudsu naka la ci jullit ñi war a taxawee. Waaye nag pour ñu delsi ci waxi Ahmed Lo ji, moom day Arabie Saoudite bokk na ci ñi nga xamante ni ñoo jaay Xudsu yahud yi, wëlbati ko jaayaat leen ko. Jaay gu njëkk ga mooy lan? Mooy ñoom bokk na ci arab yooyu ci ñi njëkk a génn ci xilaafa islamique bi nga xamante ni Abdul Hamid Asani moo ci mujjee nekk xalifa te taxawoon lànk ni yahud yi du ma leen may suuf wala du ma leen bàyyi ngeen dëkk ci Palestine. Ñu folli ko indi seeni nit ci réew yi ma wax léegi. Jamonoy dox di dem di dem, problème mu Xudsu di gën a yokk, ñu créer Israël ci seen mu amaraat yooyu, jaare ko ci ay guerre ak ay xawana yu yoo xamante ni nee nañ ay jullit leen. Xudsu awalan lan lay représenté? Xudsu moo nekkoon masra rasul sallallahu alayhi wasallam, fa la yonte bi mu rañaanee fa la jaar. Miir ba mu yeewoon alburaaq tey sopp yahudi soppe nañ ko tudde ko xaayisul mabka, mooy mur de lamentation. Te seen objectif final xam nga lan la? Pour wan Ahmed Lo ni ko dafa trompé wu ci li mu wax, wala boog wuxul réalité bi ngir ay intérêt yoo xamante ni mi ngi koy sàmm diggam ak Arabie Saoudite. Xudsu, est-ce que mbokk yi xam ngeen lan mooy objectifu yahudi ci Xuds? Wallahi mooy mabbu masjidul aqsa, xubbatu saxra fi mu tiim masjidul aqsa, jàkka ji fi mu tiim, nee naan fa la arsu Suleymaan nekkoon. Te loolu sa wérut, ndax foofu naka jekk arab yi ñoo fa dëkkoon. Même yonte Yàlla Yaqub bi muy jógee Irak di ñëw ardu Kanaan, booba ay arab ña nga fa dëkkoon, mooy arab yi kanaani yuun yi. Yahud yi dem ci seeni tappale wax ni foofu la arsu Suleymaan nekkoon, bëgg a toj jàkka ji def fa mabadu Suleymaan, mooy temple Salomon boobu ñuy wax. Déedéet, jubluwuñ ci Suleymaan kii de mi nekkoon ci l'islam, puisque ñoom dañuy mbubboo diine, mabadu Iblis leen fa bëgg a def. Fi mu ne jullit ñi nii nga xam ne nii leen amee kaaba gi muy seen jubluwaay, chrétiens yi amee ko Rome, noonu la ñu bëggee nag ñoom am dawla xawmiya watan xawmi lil yahud, te mooy Palestine gi nga xamante ni créé nañ ko jaare ko ci tubaab yi ñoom, nga xam ne alkufru moom milla waahida, waaye ànd koog nag ñi nga xamante ni ay xawana lan ci réew jullit yi ba créé Israël. Waaye Xuds nag al aqsa gi nga xamante ni seen objectif final te moom ban ay junni junni at ci leen di liggéey, mooy daane jàkka ji di masjidul aqsa, tabax fa mabadu iblis. Docteur Lo nee na li xew Yaman moo gën a yées li xew Xuds. Yahud yi day bu dee rafida yooyu nga wax nee nga dañuy saaga saxaaba yi, yahud yi moom Yàlla la ñuy saaga ak yonente bi ak saxaaba yi sax boole ci. Xanaa kon loolu dong doyoon na Arabie Saoudite lu mu am ci alal ak ay armu dem jàppale ko julliti Palestine. Waaye nag moom sax nangu na ni moom defu ko, moom Arabie Saoudite. Docteur Lo nangu na ni Arabie Saoudite jàppale ji wun Yaman, te loolu moom kenn mënu ko weddi, ndax Arabie Saoudite ba Yaman Xuds dee Xuds ak léegi, ginnaaw ñoom ñii fi nekk seen maam ya ba ñu jaayee yahudi Xudsu, ban ko jaayee abadatu seytaan yi ngir ëllëg sibir ñu tabax fa seen maabadu iblis boobu. Uqsimu billah, gis nga jàkka ji day desul lu dul xabar aajin ñu toj ko. Gis nga am na fa armée ñu tuddee armée Manila, am na ay saxaaba yu fa denc.
Léegi amakin tarfihi lañ ko def, place bu ni promenade di taxawàllu ak a naan sàngara ak defi yëf. Fi yonente bi yewoon alburaax, léegi xaayitul mabka lañ ko def, mooy mur de lamentation. Mais tey jullit ñooñu jaayoon Xudsu, yowmal xiyaam bu yahuud yi màbbee masjidul aqsa, te li ci des bëriwul, puisque Xudsu léegi tahwid nañ ko daanaka ci lu jege 70%. Ba léegi maalim islami ya fa nekkoon, su fekkonte ni ku fa xamutoon bu njëkk da nga naan fii musta doon dëkkub lislaam, te ci def ko mu nekk madina yahudiya miye bil miya mooy seen objectif final. Raaya ba nag ci yahud yi seen liggéey, maasuuni ya, suyuux ya, maanaam mboolem li ñuy wax lépp mën nañ ko tudde ak yahud rek, puisque ñoom ñëpp ci ak xam ak ñàkk xam yahud yi la ñuy liggéeyal. Tey jullit ñooñu bis buñ defee xabar aajil ci seen bu mel ni Jazira, ndax ma danaa ci ñëw, nee na information yu wér yi, waxuma xanaat arab yeeg yi nga xamante ni tey jullit yi nekk Palestine bu ñu taxawee di xeex ak waa Israël, Israël bu ca rayee da yenn saa ñu jëfandikoo difa ani nafs, Israël la ñuy tuddee difa ani nafs. Tey bu ab jullit defee benn attentat ngir néew doole fayu, xaraka intixaar yi lañ koy tuddee, attentat suicide. Boo demee seen bu mel ni Jazira, xaraka istishaar yi lañ koy tuddee. Doon taka ñun moom xalaatun takk bomb, digle wuñ koy takk bomb, waaye digle nañ na xeex ak yahud yoo xam ne dañoo bëgg a taxaw ngir teg loxo suñu saalisul xaramayni boobu. Arabie Saoudite jaay gi mu jaay ak Quds, ku ne xam na ni Donald Trump bokkoon na ci ay diggee électoral am, lobby juif yi diggoon na leen ni leen bis bu nekkee président dana reconnaître Quds mu nekk asima al abadiya lil yahud, nga xam ni lu toll ci 1000 at yàgg nañoo bëgg loolu, lu toll ci depuis 1897 ci mu'tamaru Baal bi nga xamante ni xukama sahyuni defoon nañ ko, Donald Trump moo ñëw déclaré leen Quds. Donald Trump ximma bi mu defoon ci Arabie Saoudite, nga xam ni dajale woon na ay réew yi jullit yu bëree bëri, ay buuri jullit, ay président. Rex Tillerson, maa ngi vidéo bi muy wax ni bokk na ci lenn li ñu dëppoo, lenn waxu dee nee de, lenn li sax moom mooy suppiloo gi ni suppiloo Arabie Saoudite seen manhaj bi, ngir ni moo indi ray gi ci àdduna beeg terrorisme gi ci àdduna beeg, te ñoom sax ñoo ca liggéeyoon ñu tax américains yi l'islam ji ñu bëggoon mooy l'islam joo xamante ni day doon l'islam yi xatlul arab bil arab wal muslimin bil muslimin. Effectivement nag docteur Ahmed Lo bu taxawee ni xeexu yamoon ba moo ëpp awlawiya, mi ngi dëggal abadatu seytaan yi nga xamante ni seen objectif moo doonoon lan? Xatlul arab bil arab wal muslimin bil muslimin. Waaye xeex bi dootu nekk xitaal bayna al muslimin wal yahud, déedéet, waaye xitaal bi day nekk bayna al muslimin, nekk bayna al arab. Loolu moom waxam ji mënees na ko cee dégg, te loolu moo nekkoon bëgg-bëgg abadatu seytaan yi. Yeneen leen fa dëppoo lan la Trump bi mu jógee ci ximma boobu, mais lam ca teg déclaré ni Quds mooy al asima al abadiyya lil yahud, mooy capitalu yahud yi. Yahud gan yahud gi ma waxoon ci tàmbali bi nii, lu bon lu nekk melal nañ ko Yàlla, lu bon lu nekk melal nañ ko yonente yi. Même yahuza mi nga xam ne sax ci la baatu yahud jógee, ñu koy askanale doomu Yaquba boobu yahuza, fukki doomu yeeg ñaar ka ca tuddoon yahuza, tuumal nañ ni njaaloo woon na ak jabaru doomam. Tey su fekkee da ngaa taxaw ni xeex bi am Yaman, Arabie Saoudite fara war a dem geere fa ndax ñooñu dañuy saaga saxaaba yi, waa ñii di saaga Yàlla ak yonente beeg saxaaba yi nag di saaga jullit ñi, xanaa bi ngay wax loolu bàyyi woo ko xel. Ba léegi pareegun ci xeexu Quds bi, ndax xeexu Quds bi jullit ñi nan ko wax balaa tubaab yi, jullit ñi ñoo jaay wala yenn jullit yi ñoo jaay Qudsu abadatu seytaan yi. Waaye ëllëg yowmal xiyaam bis bu ñu tasee ba Yàlla dekkal ñépp, jullit yooyu danaan xam lan la ni tontu Yàlla ci bu leen laajee lan moo taxoon ngeen jaay yahudi Quds.
Abdul Hamid Assani moom doonoon ab Saazili, moom lankoon na ban folli ko ci 1919 après Première Guerre mondiale, exilé ko, yóbbu ko île Salonique. Ginnaaw bi 1924 ci la Moustapha Kemal Atatürk déclaré nihayatul xilaafa al islamiya. Te loolu dafa jouer rôle bu bëree bëri ci création Israël 1947. Léegi nag feneen fi muy gën a leere, Arabie Saoudite moom xoolun awlawee ndax xalaatuñoo xeex ak abadatu seytaan yi, muy sihayuniste yi, muy yahud yi. Arabie Saoudite bi ñu jógee ci ximma bi, xañ na Rex Tillerson bo daa wax benn ci yin dëppoo bo sama fàttali ni boole woon na ci i'aadu tafsirul Quran bi maa yunaasib al asrul xaali. Te xam nga am na James Woolsey mi doon liggéey fële, mi jiite woon FBI, nee woon na sanada'u lahum islaman yunaasibuna, ne dana leen tegal islam ju dëppoo ak ñun, islam joo xam ne day nekk jumtukaay bu ne rayante seen biir. Te loolu ñu ngi ko jaar ci taalimul wahabiya. Ñun nag ay principe la ñuy wax. Bu fekkente ni kuréel gu mën di doon, ñun ñoo gën a xër ci bennoo gi. Mais bu fekkee ay kuréel goo xamante ni abadatu seytaan yi dañ leen di utiliser ngir tafriqa jullit ñi, ngir rayalante jullit ñi, ngir tojante boppi jullit ñi. Te ci jamono boobu mbir mi sax dafa gën a leer. Malik Abdallah toog na fii di woote tawxidul adyaan, gaa yi di ko tudde xiwaarul adyaan. Bum ci man di doon, tawxidul adyaan kufru la. Woote na ci benn Riyad, woote ci benn fële nu mu tuddati, Espagne. Te jamono bi mu koy wootee, ñi nga xamante ni tey ci taalimul wahabi la ñu jógee, ña ngay tafjiir xabru yonte Yàlla Yunus. Ñi ngi ñëw fii Mali di fi tafjiir xuburu saalixiin yi. Ñi ngi fekk ay jullit yu julli ci jàkka ci Irak di leen rey, ci Afghanistan di leen rey, ci Pakistan di leen rey ci ay jàkka. Dem masaru Imam Xuseyn tafjiir ko, di tafjiir maanaam fekk ay jullit ci ay marché ñu di leen rey ci Burkina Faso ak Côte d'Ivoire. Jamono boobu am na seen buur bu doon wootee xiwaarul adyaan, tawxiidul adyaan. Xanaa bala ngaa jaay laax nga jaay lekk. Yàlla ñun jullit ñi la du digal ñu bennoo. Ñun jullit ñi la njëkk a digal ñu def xiwaar suñu diggante, jàpp ci buumu Yàlla gi. Waaye Yàlla digaluñu ñu ne fi ñukk ay jullit ñoo xam ne ci sam njàngale lañ jógee di rey ay jullit, nga ni leen fi ñukk dem naan da ngay xewaar ay jaamukatu xërëm, ay jaamukatu jant, ay jaamukatu budaa, ay ñoo xamante ni nee nañ ay yahud lan, di saaga Yàlla, di saaga yonente bi, di saaga saxaaba yi, di saaga ñépp, bañ lislaam. Te Alquran wax nañu ñi leen gën a bañ ñoo yahud yi, nga dem fa da ngay xewaare ak ñoom. Loolu mooy xewaarub lan. Léegi nag loolu lu gàtt saxaa mën a wax ni lu ni tënke ci problème Quds bi la. Léegi nag ñu ñëw ci problème Yaman pour comparer gi mu wax ni, ndax moom docteur Lo dafa wax ni ñii ñoo gën a yées, kon day mel ne kon ñoom ñoo gën a yeyoo xeexal ci ñële. Waaye Arabie Saoudite lu def biñ jógee ci ximma bi mooy dañoo jël Hamas, parce que nag xeexu Palestine bi bu njëkk dañ doon wax xeexu jullit ñi ak yahuud yi, dem ba mu yàgg ñu bàyyee ko julli ci Sénégal gi leen raye woon jihaad ci sommet bin fi njëkkoon def bu osey bi. Ñu ñëwaat wax ni xeexu julli Israël la, xeexu yahuud yi la ak arab yi. Ñu dem ba mu yàgg ñu ne xeexu yahuud yi la ak Palestine. Demaat ba mu yàgg ñu ne léegi xeexu yahuud yi la ak Hamas. Gis nga de, ci xeexu jullit yi lañ jógee ak yahuud yi, xeexu yahuud yi ak arab yi, xeexu yahuud yi ak Palestine, xeexu yahuud yi ak Hamas. Hamas moom fa lillahi alhamdu ba léegi ñu ngi ko téye, mu doon seenub guerre. Arabie Saoudite jël Hamas idraaj ko ci laayixatu irhab, maanaam ci liste terroriste yi. Hamas nga xam ne ñoo taxaw muy xarakatul muqawama al islamiya, nga xam ne ñoom Cheikh Ahmad Yasin, Abdou Aziz Rantisi yi, ñaata xaada ci Hamas ñoo taxaw joxe seen bakkan li inxaadil xutsu masra rasulullah sallallahu alayhi wasallam walal xiblatayni, di foofu nga xam ne mooy ardul maxtar, ngir sowe ko. Nga ni leen yéen ay terroriste ngeen. Wàcc fi abadatu cheytaan yi nga xamante ni ñoo jug, te yonente bi neewoon na ñooñu nañ leen génne si bu jaziratul arab. Kon ñooñu ay lan lan?
Xanaa kon ñooña mooy li seen yi di wax, bu ñu reyee ay bu benn palestinien sànnee xeer, Israël jël fitar rey juróomi kii, juróomi jullit, wala am benn palestinien boo xamante ni jam na ab israélien, ñu dem ba ca kër famille jullit boobu, toj kër ga, génne ñépp famille ba kër ga. Noonu lañuy def di def, jël ay yahud di leen fa dëkkal ci seen mustawtanaat yi. Ñoom ñu tudde ko difaa ani nafs, légitime défense. Am na ay réewi jullit yoom seen télé yi, bu Israël defee loolu, légitime défense lañ koy tuddee. Bu ab jullit fayoo, ñu ne ko terroriste nga. Mais ñii réew mii di Arabie Saoudite, mais goru jullit waxuma sax. Gis nga, mais Yàlla ci aaya bi wax na ni yahudi ñoo leen gën a bañ ak yéefar yi, waaye ñi leen ëpp ak ñeewante yéen mooy nasaraan si. Gis nga geeru Yaman bii ak geeru Palestine bi, jële ko mel ni Hugo Chavez daana dàq ambassade Israël ci xeex bi muy xeex ak kii nu mu tuddati, waa Palestine. Mus nga dégg benn réewu arab bu dàq ambassade kii yoom ndax li kii def? Xoola Trump bi ma reconnaître Quds ni mooy capitalu Israël. Ahmed Lo du ko wax. Mohammed Ben Salman mi nga xam ne ci wàllu ahdam la, ndax ñoom ñuy gars yi fi nekk yëpp dañuy jaayanteeg buur yële ak seen wàllu ahd bi. Def na ay ziyaara sirriya ci Israël. Am na lettre boo xamante ni Arabie Saoudite bi mu koy bind daf ko adressé Riyad, min Riyad ila Quds. Léegi beneen bi mooy Israël ci boppam ñoo taxaw wax ni ñoom am nañu yaakaar ci Mohammed Ben Salman, puisque fi muy ñoddi julli ñuy jëm fa mooy ñëpp tatbi seeni alaaxaat ak Israël. Loolu la wax ci Sisi, loolu la wax ci prince héritier bu Imarat bi. Loolu mooy lan? Walan tarda anka al yahudu wala nasara hatta tattabia millatahum. Moo ndax ñun daa am ci ñun ñoo xamante ni génn nañu milla, mooy xeet, génn nañu diine yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, toppi yahud yi ba yahud yi mën a am ci ñoom yaakaar di leen tagg. Maazallah ci taggu yahud. Alquran ñaata la ñu tere ittixaasul kuffaar awliya min dunil muminin? Alquran tere wuñu ñi nga xam ne xeexuñu ak ñun, waaye Israël ndax dañu xeex ak ñun wala xeexuñu ak ñun? Américains yi ñaata jullit la ñu rey ci Irak, ci Afghanistan, ci Somalie, ci Syrie, ci foo dem, ak guerre yi nga xamante ni yëpp ñoom ñoo nekk ci ginnaaw di seen mu amara kawniya boobu. Xam naa maa ngi jéglu, ma ñëw, ma ñëwaat ci guerre Yaman bi pour doyloo loolu ci wàllu xutsu. Guerre Yaman bi, xam ngeen Ali Abdallah Saleh moo nekkoon président Yaman bi printemps arabe yi sawra yamee, te loolu sax ku ne xam na ni am na mu amara kawniya bu ci am ci sawraat yi, comme ni abadatu seytaan yi yàggee mu amara ci sawra France yaag sawra balsafi yaag ak yeneen ak yeneen. Bin folle Abdul Hamid Sani wàcc, Abdourabou Mansour ñëw. Te lu jiitu loolu guerre yàgg naa am ci waa jënu bi, mooy ñuy tudde xoosiyuun yi, te Ahmed Lo tudde loon ay rafida ak yooyu. Loolu moom ñun concerné wuñu. Yàgg nañoo guerre ak même bi fi président Ali Abdallah Saleh nekkee. Bi Ali Abdallah Saleh wàccee, Abdourabou Mansour toog. Abdourabou Mansour ci parti Ali Abdallah Saleh la bokk. Mais guerre bi mu tàmbalee, Ali Abdallah Saleh, te li njëkk xam mooy guerre ba guerre waa Yaman la. Ay waa Yaman ñooy xeex ak waa Yaman. Israël ak Palestine ay yahuud ñooy xeex ak i jullit. Foofu yem nan, yahuud yuy xeex ak i jullit. Yahuud yi lu leen tax a jóg mooy nangu masjidul Aqsa. Fii guerre waa Yaman la ci seen biir. Xoosi yu ni moom loo leen mën di tudde ay yemenit len, ay waa Yaman lan. Abdurabbu Mansour mi muy wax naan moo woote woon wallu ak naan xuma xibaar ni information bi ñu joxe mooy li ñuy wax rek ni ah waaw, ñooñu dañoo bëggoon a dem nangu ji kaaba gi nangam nangam. Subhanallah, loolu wérut, loolu moom wérut.
Beneen bi wax na ni dirigeant Iran yi xuma wax na ni nangu noonu ay capital yi nangam nangam. Ah, loolu nañ ñu génneel fu ñu ko waxee ba xam ñoom ñooñu seeni allié leen wala du seeni allié. Bu fekkee Dimasq ñoom dañoo am ay alaaxaat taarixiya ak taifiya, bañ na ko sax Irak moo gënoo doon noonub Iran. Bu dee Syrie ay alliés historiques yu Iran lan. Mais foofu man li ma bëgg a wax mooy problème mu Xutsu wala problème mu Yemen, Ali Abdallah Saleh mi fa doonoon président xoosiyun la àndaloon di xeex gouvernement Abdourabou Mansour. Hada awalan. Thaniyan, Arabie Saoudite ak Imarat bi ni guerre Imarat sax léegi far mu Abdourabou Mansour mii docteur loo di wax. Abdourabou Mansour moom nee na Imarat la leen indi Yaman du jàppale leen, waaye mooy teg loxo koom ma nekk Yaman ak ay dëkk. Am na fa dëkk yoom di léegi Imarat wala Imarat yi moom léegi Abdourabou Mansour mi nga xamante ni moo leen fa woon moom daa bëgg Imarat génn, Imarat lànk, puisque Imarat ci réew yi gën a faagaagal islam moom ak Arabie Saoudite ci lan bokk. Bañ na ko ba guerru Israël am ci guerre boo xamante ni ay médecin Imarat ñoo demoon di tajassusal Israël ba ñu génnee ba xam lan bëgg a xam ba jox ko waa Israël. Ci la waa Israël jàpp waa Palestine yooyu doon leen rey. Mooy la ma fi doon wax léegi, koor googu ñu doon xeex ak ñoom te ñu doon rey ay 12 par famille, rey ci lu ëpp 1000 nit. Imaaraat googu tey am na dëkk yoom ji da koo teg loxo, teg koom nga loxo ba président Yaman di Abdurabbu Mansour bëgg ñu génn. Arabie Saoudite li Israël yi def lay def, Israël day rey ay xale. Arabie Saoudite car bi boobu xam ne ay xale yu doon jàngi te defe naa xuma 80 personnes ñoo ci nekkoon, mu rey leen. Te guerre boobu xàmmewut rebelle ñi ni tudde ay rebelle ci ñi leen koy tuddee, wala ay xoosiyuun wala ansaarullah ci ñi leen koy tuddee, xàmmeewul leen ak saabu boo xamante ni tey même tubaab yi nga xam ne du ñu ay jullit sax ñi ngi taxaw di ñaawlu guerre bi am yanam Yaman. Ba lu demee ni kii nu ngi koy waxati, procureur international jug taxaw ni am na ci guerre yoo xamante ni ci jaraa'im harb lan koy boole ci côté Arabie Saoudite ak côté kii nu mu tuddee xoosiyuun yi. Beneen bi xamante ni moom la docteur Ahmed Lo di wax ci Iran, encore une fois jullit ñi leen war a xam mooy gis nga tubaab yi, gis nga même kii Israël bi ci Tawraat, Ahiyam bi ji nee na loolu te loolu Théodore Herzl moo ko njëkk a wax, moo ni suuf soosu leen yàlla dikk ci Tawraat lu ne danañ ko def pour jot ko. Ahiram bi ji ñëw ni doonoon ab israélien, nee na suuf soosu nga xamante ni tey mooy ginnaaw bi ñu créé Israël, nee na Israël gii tey benn dong la ci maanaam dayo bii mu tollu tey war na ko tollu ñeent, mooy al Israël kubra woo nga xamante ni moom lañ doon wax ci seen téere ni ardu ko yaa Israël bay na Niil wal Furaat. Même Arabie Saoudite fi mu ne dañoo xamul de, fi mu ne gis nga tey problème bi tubaab yi def nañ ci xelu saoudien yi ni Iran ñooy seen noon yi gën a mag. Fi mu ne wala tajidanna ashadda naasi adaawatan lillazina amanu yahud jooju léegi Arabie Saoudite moom dindi nañ aaya bi yahud yi def fi Iran, te comprendre wun jeu bi tubaab yi nar a def bis bu ñu li ñuy wax ci Iranu salaasa, bis bu ñu tëree Iran duma ko ci ñoom lañ ñëw, puisque ñoom nag yahud yi danañ leen wan ni yéen ñu nag yéen a ànd, waaye wallahi yahud yi ànduñoo kenn, yahud yi ànduñoo kenn ku dul seen bopp. Iran day moom maanaam lu waay man di waxit ku ne xam na ne uqubaat yi ñu ko teg ba démb ak teye ci mujj seen xaalis bi mi ngi siitee di dellu ginnaaw ba bëri na marchandise yoo manqué, dund ba métti na. Loolu la ko waral mooy Iran nanguwula rukuwal abadatu seytaan yi yahud yi. Wallahi Iran tey bu xëyoon déclaré ni États-Unis sama programme balistique bi nga xam ni menace la ci Israël, missile intercontinental yi ma yore teg naa ko ci suuf, barnaamij nawawi bi moo xam silmi la bi comme ni Iran yi wax wala li leen noon yi di tuumaal Ci ni barnaamij askari la teg naa ko ci suuf, tatbi naa samay alaqaat ak Israël. Uqsimu billah, kon Donald Trump dana teggi uqubaat yi, lu Iran bëgg ci alal abadatu seytaan yi dana leen ko jox. Waaye ñi nangoo ànd ak abadatu seytaan yi dun ni Israël seen bët bi suufa ngi ci, bal am nan ay ambassadeur ci Israël, ñooña tey ñooy taxaw di tuumaal réew moom nga xamante ni bañ Israël moo ko yóbbe coono bi mu nekkee, jël leen def leen seeni noonu. Waaye nag jullit ñi nañu yeewu, moo xam iranien yi la wala saoudien yi wala pakistan yi, nañu xam ni tubaab yi leen tax a jóg mooy xatlul arab bil arab wal muslimin bil muslimin. Loolu nag malheureusement daa am réew jullit yu ko nangu. Tey kii li muy wax naan Iran daf koy def, mais Arabie Saoudite guerre bi nga xamante ni moo nekk Syrie, nga xam ne ay jullit rek ñoo fay dee, Nusra Daesh ña fa nekkoon ku leen doon financé ku dul Arabie Saoudite ak Qatar. Qatar moom mujj na génn bi affaire. Moo tax gis nga mbir taxaw daan ni fa xam naa fii pour bañ mu gudd, dañuy tënk rek fii ci wax ni docteur Lo moom comprendre nan ko su ni mu tontoo, parce que nag day sàmm ay intérêt peut-être ak Arabie Saoudite. Waaye loolu terewut booy analyser nga analyser analyse boo xamante ni bu réaliste la, bu réel. Mooy bu fekkee ni da ngaa bëgg a layal ci ni li waa ji laaj daal ni lu tax Arabie Saoudite demut taxriiri Xudsu waaye ñëw di xeex ak waa Yaman, nga ni ñii ñoo gën a yées. Déedéet, nga layale ko ni ñii dañuy saaga saxaaba yi, ñee dañuy saaga Yàlla, ñee dañuy saaga yonente yi, dañuy saaga saxaaba yi, ñoom ñëpp leen farmaasale. Kon loolu du lay. Mais nag moo wax leen loo xamante ni ci laay daanele. Gis ngeen mu amara kaw ne bi, gis nga ñun jullit ñi buñ ci yeewut fi ne tubaab yi ñetti guerre mondiale lañ bindoon. Te gis nga ñetti guerre mondiale yooyu nan binde woon ñaar yi. Boo demee ci maktab bu Angleterre, nusxa asliya bi mu amaratu Albert Pike diddal islam la mu bindoon ak guerre yi. Xam nga Albert Pike defe naa ci kaw suuf bu fekkente ni Iblis am na fi taalibe boo xamante ni moom xanaa à part moom, te defe naa sax moom Firawna ko tane Albert Pike, waaye li mu liggéeyal Iblis ci kaw suuf bëri war ku ko liggéeyal, puisque ñoom ñoo fexe ba jëmmal jaamu Iblis ci kaw suuf. Ba tey yow nii ngay jullee di sujjóot di ko defal Yàlla, ñoom ñu ngi koy defal Iblis. Bal sax ñoom gëm nañ ni Yàlla moo tooñoon Iblis, gëm nañ ni Iblis moo émancipé jaam ñi. Boo demee mu amar boo bindoon di dal islam, ñaari guerre yam ca defoon, ñaari nam ko binde woon ni la déroulé. Te ñetti guerre la bindoon. Ñetti guerre bi kan la nar a opposé? Mooy xelfu Songaay ak xelfu NATO. Xelfu NATO bi mooy doon États-Unis ak Europe ak coalition bii nga xam ni moom la Arabie Saoudite créé. Li ma leen di wax, Yàlla nañu fi histoire bàyyi. Su fekkee Yàlla fangu ko, wa is yamkuruna wa yamkuru llaahu wallahu xayrul makirin. Mais Yàlla moom mooy xam nu muy dérouler programme am. Su fekkente ni programme nu mu tuddati, coobare Yàlla dugg ci seen troisième guerre mondiale boobu, puisque ñaari moom nañ ko binde woon ni la amee ak yeneen yi amoon sax ba bi ñu mu amara 1897 pour créer un état juif ak ñi ni sacrifié, yahud yi ni sacrifié, ndax neewoon na nii def àdduna bu leen jaralee tuur dexu deret danañ ko def. Kon buñ taalee ay guerre mondiale ngir daane xilaafa islamique, ngir créer Israël, ngir def troisième guerre mondiale boobu ci nee na nag ci la ni i'laan, mooy li ne wax nag la nu mu tudd cooki fin, ci la ni i'laan fi jaamu gi daan jaamu Iblis ci nëbbu, ci lañ koy i'laan, jël xutsu mabbu masjidul aqsa def fa mabadu Iblis, mu nekk seen jubluwaay ñoom abadatu seytaan yi. Te loolu ku dem ci Albert Pike mu amara bu mu bindoon, lëm bindoon lépp mi ngi am. Te troisième guerre mondiale boobu loolu mën naa am beneen jataay la, xilfu songaay boobu nga xamante ni moo nuru nekk Russie, Chine, Iran, Comme nin fexe woon ba def seeni manigance rek, ndax yahud yi naka jekk dañuy nekk ci suuf di xambu fii di xambu fële. Mais xeex boobu nga xam ne buñ ci génnee lay seen objectif mooy li ma wax léegi, mooy i'laan jaamu iblis mu nekk jaamu sariixa gu nëbbatut. Te jubluwaay bi ñu ci amaat nag mooy épuiser, maanaam faagaagal jullit ñi. Noonu lañ ko bindee de, faagaagal jullit ñi. Te loolu tàmbali nañ ko bu yàgg, mooy qatlul arab bil arab wal muslimin bil muslimin. Léegi nag ban réew moo leen di dajaleel armée boobu? Mooy Arabie Saoudite, mooy coalition bi nga xamante ni ci la président Macky Sall yebale woon soldat Sénégal, ñu ne yee dañuy aari Arabie Saoudite fee Kaaba ga. Waa léegi kay kon moom it na yebleen nag ñu aari Xudsu. Arabie Saoudite armée boobu yow ba xeexu Xudsu yi ba mu tàmbalee léegi ab paaka mosoo leen ko cee joxe paaka. Te Iran moom lu mu bon bon bokk na ci li ko Israël, États-Unis tege ay uqubaat depuis 1979, mooy jàppale gi muy jàppale Israël. Xarakaat mu xaawama islam yi nga xam ne ñoo nekk ci àdduna, jàppale gi ñu jàppale Israël, kii Palestine ci xeex bi. Te tey réew yooyu ñu jël leen ak jamaat yooyu def leen ci ay liste terroriste, ñooña moom ñoo tane ñi nga xamante ni seen armée bi li muy am am doole ay julli dong lañ ci musaray, mooy geeru Irak ba ak geeru Yemen bi. Loolu daal moom lañ ni woon dañu ko indi ci waxtaan wi am ci docteur Lo def na ko, te muy loo xamante ni moom vraiment du analyse bu pertinent, analyse bu jeng la boo xamante ni ñu baal ma. Ñun nag li ñuy wax waxuñu jëmmam, waaye ay principe la ñuy wax. Dañoo bëgg jullit ñi xam ni Arabie Saoudite li muy def jëkkut jaaduwut, te li muy def la yahuud yi di def ci Palestine na mu ñàkk a jekkeek ni mu ñàkk a jaadu, moom ci moom la gën a yéese ci xeex boo xam ne daf koy def ak ay ñoo xamante ni ay jullit leen jàppe seen bopp. Ndax ñoom nag moom lañ leen jàppe wala déet, kooku moom seen affaire la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu baal ma, am na lu ma fàtte woon loo xam ci sama xel maa ngi ci woon, ndax docteur Ahmed Lo mi bi muy layal ni ci analyse am wane ni kon Arabie Saoudite xeex bi muy xeexe waa Yaman mu gën a yell mu dem xeexe ak jàppale ji waa Palestine Tahrir Quds. Nee na ñii ay raafe dara dañuy wax ne alxuraan daa manqué, waaye yahudi ñoom alxuraan moom waxuma la manqué, waaye gëmu ni sax alxuraan dara dëgg la ci. Xam nga ñee ñoom dañoo gëm ne daa manqué ci ay waxe Ahmed Lo, waaye yahudi moom gëmu ni alxuraan dëgg la. Ñooñu xanaa ba tey kon ñu alxuraan daa manqué ak ki nga xam ni daa gëm ni moom alxuraan dara du ci dëgg. Yon bal yonente bi nga xam ne sax moom la yàlla wàcce woon ñoom alxuraan, yàlla na ma yàlla baal, gëmuñu ko, dañ koy weddi, gëmuñ ni yonente bi dëgg la. Yàlla ji yónni woon yonente bi sallallahu alayhi wasallam, yàlla mi wax alquran, ñoom gëmuñu yàlla jooju. Yahud yi day wallahi yàlla ñoom day yàlla jin gëm muy Yahweh nekk ci Tawraat nekk ci Talmud, te ni dox pour jaamu ko, kooku moom jàpp na ni mooy muhandisul kawlu, mooy il est le grand architecte de l'univers, te kooku mooy Iblis wala Yahweh wala Lucifer wala Baphomet, kooku mooy yàlla yahud yi. Kon ñooñu ñoo gën a yées 100 000, ñooñu ñoo gën a yeyoo la xeexal, donte ko ñoom ñi ngi ñuy xeex, ndax yàlla terewuñu ñoo xam ne xeexuñu ak ñun, waaye ñoom moom bir na ni ñi ngi ñuy xeex, ndax newoon nañu dinañu xeex ak al udwul xaqiqi lil insaniya wala lil basariya. Udwul xaqiqi boobu mooy lan? Nee na mooy addiin, te nee na du ñu yem ci xeex leen gañe leen, waaye dañ leen di ibaada faagagale. Loolu ñu ngi ko waxoon ci seen mu'tamar bu ñu defoon 1902, ndax yàgg nañu def ay mu'tamar. Seenu adaawa ci l'islam moom vraiment la ci alquran wax rek, waaye nag ku bëgg a jël palaasu yahuud yi, gën a bañ gin gën a bañ jullit ñi, nga bëgg fee dugal ñeneen ñoo xamante ni wuuteeg ñoom wala say dégg ni bopp wala problème yeneen yoo xamante ni moom loo man di waxee yaa leen jàppe ay yéefar, waaye ñoom jàppewuñu seen bopp ay yéefar parce que dañuy julli dañuy woor. Ngay bëgg a jël ñooñu teg ko seen place, maanaam mel ni da ngay joxati yahuud bi dugal fi ñeneen ñoo xamante ni bokkuñoo ak ñoom. Loolu wax dëgg yàlla moom alquran jàngalewul loolu, lislaam jàngalewul loolu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.